Kon ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi borom mbindéef yi, yonante bi nga xam ne mooy sangub Yàlla yónni ñëpp ak ñu ñam ak saxaabaam, ñaan ngërëmal Yàlla gën a màgg dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi te liggéey yaa kono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sunu salaatu tey mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjini biha min azunubi wal kasali wal dalali wal tajarui wal bid'ati wal israari wal xufuli wal fuduli wal nisyaani wal xisaabi wal su'aali an innaxiimi wa alami almawti wa sakratihi wa adaabi alxabri wa dammatihi wa ruxyati almunkari wa nakiri wa ruxyati xayrihima min kulli ma yasuuni wa samhi sawtihima wa ruxyati shaytaani hinda nusuuxi wa xayriha min jumlati ahwaali dunya wal barsaqi wa min ahwaali yawmi alqiyaamati wa tukarrimuni biha takriman yaliqu bi janabika alaliyi amin bi jaahi habibika safi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Salaatu gi mi ngi ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, mi ngi ci muqaddamatul kubra fi salaati alal busra, téere yu mag yooyu nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko tax a jug. Sëriñ bi indi ci lu mat 700 tur ci turu yonent bi yu teg 40 tur wu ci ne mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gu mat, julli gu rafet, julli gu yéeme, boole ceeg ñaan sun borom def tawasul ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom, nga xam ne tur woowu aw tagg lay doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy téere yu am solo. Kon ci la salaatu gi di nekk di salaatan tunajjini biha, nga xam ne salaatu gu am solo la te am njariñ lool, baax lool, surtout nag ci ñaanalee ko way dawlu yi. Loolu danaa ci indi ab nettali boo xam ne ni lu am solo la ci njariñal salaatu gi, bañ xam ne salaatu gi salaatu gu baax la ci ña nekk barsàq. Kon sëñ bi mi ngi ko tàmbalee yow buur bi, xam nga allahuma mooy yaa allahu rek. Yow buur bi na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, julli goo xam ne ci nga ñuy musalee ci addunoob. Addunoob mooy bakkaar, addunoob mooy bakkaar, addunoob jamu danb mooy bakkaar, mooy lépp loo xam ne rek lu araam la, bakkaar da ci juddoo, loolu mooy addunoob. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min ad-dunubi. Kon lim njëkk a muslu fii mooy ad-dunub, nga xam ne benn baat bi mooy danb, te ad-danb mooy bépp jëf ju wuuteeg ndigalu Yàlla yi, wala nga bàyyi li Yàlla farataal ci yow, waral ko ci yow, wala nga Yàlla nga def lu Yàlla tere ak li Yàlla araamal. Baatub danb kon mi ngi noonu, mooy rek gàttañlu ci àqi sun borom. Kon al ismu mi ngi noonu, ad danb mi ngi noonu, ad danb mi ngi noonu mooy bàkkaar rek. Kon lim njëkk a ñaan sun borom musul ko ci mooy ad danb. Allahumma salli ala sayyidina salaatan tunajjina biha min az-zunub. Az-zunub nag am na ay xeet, mooy génn ci topp Yàlla, mooy ndigalam, wuuteeg sariham. Kon am na nag kabair, nga xam ne mooy bakkaar yu mag yi nga xamee ne rëbb la caa waral wala merum sun borom, wala sun borom dige ca sawara, wala dige ca dige bu mag. Loolu ñu tuddee alkabair. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayi'atikum. Lu mel ne bokkaale Yàlla mooy a'zamul kabair, mooy akbarul kabair. Al bidaa moom itam ci xeetu bakkaar yi la bokk. Xeetu njabar yi yooyu yëpp ci xeetu dunub yi bakkaar yu mag yi la bokk, ak lekk riba ak xeet yu demee noonu, lekk alali jirim ak yu demee noonu, yu baree bare la. Ñaareel ba mooy as-saxaa'ir, te mooy bakkaar yu ndaw yi nga xam ne moom tëkkoo ñëw ci. Yooyu lañu tuddee allamam, te yooyu sax jëf ju baax da koy far. Innal xasanaati yushibnas sayiaati. Kon allahuma salli ala sayyidina salaatan tunajjini biha mina zunubi. Kon zunub yooyu la sëñ bi njëkk a muslu ci moom ci salaatu gi. Lum ci teg? Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjini biha mina zunubi. Lum ci teg? Alkasal. Alkasal nag moom itam mooy tayyeel ci jaamu Yàlla, tayyeel ci lu baax, nga man lu baax ba noppi bañ koo jëf, loolu at tayyel la. Wala nga tayyeel ci lu baax lool. Am na ñoo xam ne doon dox 10 kilomètre moo leen gën a yomba naafila ñaari rakka. Am na ñoo xam ne téye journal bisu lëmm di ko liir moo leen, wala livre moo leen gën a jàng isibu alxuraan. Kon alkasal tarku shay mahal qudrati alal axsi fi xamali, loo xam ne mën nga ko ba noppi nga tàyyeel ko, nga tàyyeel ci. Kon tàyyeel ci lu baax la sëñ bi di wax sun borom musal ko ci. Innal munafiqina yuxaadihuna Allah wa huwa xaadihum wa isaa xaamu ila salaati xaamu kusaala. Kon dafa bokk ci jikkoy naafeq yi bu julli teewee ñu tàyyeel lool. Kon ci jikko yu naafeq yi la bokk. Wa maa manahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ala innahum ila innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wala yaatuuna salaata illa wa hum kusaala. Kon alkasal moom itam ci yi sëñ bi di muslu fii ci salaatu gi la bokk. Salaatan tunajjiina biha mina zunubi wal kasali. Baatub ad dalaal la ci teg. Wa dalaali moom nag mooy ak réer rek, lépp lu safaanoo akuk njub, bàyyi at tariqul mustaqim te tay ko, loolu la ñuy tuddee ad dalaal. Mooy safaanu, mooy contraire njub, ad dalaal. Ad dalaal dana ñëw bi maxna asad anil huda. Dalaal dana ñëw bi maxna perte. Wa maa kaydul kaafiriina illa fi dalaal. Ad dalaal dana ñëw bi maxna addaab anil xaq. Ad dalaal dana ñëw bi maxna ñu màbb sa jëf, yàq say jëf. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla ahmaalahum, màbb nañ seen jëf. Loolu bari na ci alxuraan, falan yudilla ahmaalahum alam yaj'al kaydahum fi tadlilin. Ad dalaal dina ñëw bi maxna alxata, mooy njuum. Falamaa ra'awhu qaalu innaa la daalluuna yubayyinu llaahu lakum an tadillu. Ad dalaal dana ñëw bi maxna an nisyaan, an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al uxra. Ad dalaal dana ñëw bi maxna alku. Waddat taifatun min ahli kitaabi law yudilluunakum wa maa yudilluuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Ad dalaal dana ñëw bi maxna réer, bi maxna al jahl. Xaala faaltuha idan wa ana min ad-daalin. Foofu réer lay firi, ay ana min al jahilin. Dalaal dana ñëw bi maxna sàggan. Dana ñëw ad dalaal bi maxna yëpp. Kon gis nga baatub ad dalaal mi ngi noonu, wattalaali kon ak réer. Waaye wat tajarru ak dëjërle, ñeme ci lu bon. Wat dalaali wat tajarru wal bidaati Bidaa nag mooy bépp jëf ju wuuteeg sunna, bépp jëf rek ju wuuteeg sunna, loola bidaa la. Mooy nga sos lu nuroog sunna tadu sunna. Bépp jëf rek ju wuuteeg sunna rek joojee bidaa la. Lépp luñ sos ci diine te amul cosaan ci alquran, amul cosaan ci sunna, saxaabe yi defuñu ko, loolu ci bidaa la bokk. Lu mu ci teg wal israar, te mooy nuur ci bakkaar. Al israar mooy nuur ci bakkaar, mooy al israar. Kon sëñ bi mi ngi wax na ko Yàlla musal ci bakkaar, ci tàyyel ci lu baax, réer, ñeme lool ci bakkaar, bidaa, nuur ci bakkaar. Al israar mooy nga nuur ci bakkaar, ñàkk a tuub ci bakkaar, ñàkk a sax rek ci def lu safaanoo. Al israar li ëpp ci liñ koy jëfandikoo mooy ci asar, lu bon ak bakkaar moom la. Nuur ci bakkaar mooy al israar. Lu mu ca teg wal xufuul. Al xufuul mooy sàggan, sàggane Yàlla, sàggan ci lu baax. Lu mu ca teg wal fudul. Al fudul mooy mbóorënt, mooy mbóorënt. Lu ci ne nga jël ci lu ëpp. Nelaw masalan, nelaw Yàlla ko bind ci nit, waaye ngay nelaw lu ëpp ci sa kaw aajo. Nga xam ne wax nañ ne xëy na nit mën naa nelaw lu mat 8 waxtu mu baax ci moom, yow ngay nelaw 10 waxtu wala 10 waxtu ak nangam, la ca tege alfuddool la. Wala ñu ne 6 waxtu nga nelaw lu mat 10 waxtu ak nangam, la ca des fuddulu nawmu lay doon. Même fuddulul muxaalata am na, nga jaxasoo koo xam ne waroo jaxasoo moom. Fuddulul kalaam am na, mooy wax ju amul benn njariñ, ndax wax ñett rek moo xam: wax ji war ak wax ji sopp ak wax ju araam, wala ñeenti wax ak wax ju ñu sipp ak wax ju dagan, muy juróom. Lu ëpp nag fudulul kalaam am na, fudulul naw mi am na, muy nelaw, fudulul ak am na, yii yëpp nag. Kon fudul rek mooy mbërënt lépp loo xam ne amul njariñ, amul njariñ ci yow, fudul lay doon. Waaye mu teg ci wan nisyaan, moom itam sëñ bi mi ngi ñaan sun borom musal ko ci, te mooy bàyyi dara te tay ko. Googu la ñuy wax ci boobu, mooy nisyaan gi ñu wax, bàyyi dara te tay ko. Wa nisyaan yakunu tark xamdaan, boobu la ñuy wax nga bàyyi dara, fàtt dara te yaa ko tey. Kon gis nga salaatu gi, salaatu gu am solo la. Lu mu ci teg wal xisaab, mi ngi ñaan suñu borom musal ko ci réglé ga. Te sun borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sun borom kum réglé dëgg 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 dan la mbugal. Moo tax sun borom kum bëgg dugal àjjana dalay xisaab xisaab bu yomb. Wa su'aali ani nahim, la tusalunna yawma isin ani nahim. Mboolem xéwal yi nga jaar ci yëpp bis penc bi dañ la ko laaj. Sëñ bi nee na kon maa ngi muslu ci réglé ga, maa ngi muslu ci ñu laaj ma xéwal yi, maa ngi muslu ci ñaan sunu borom waaw musal ma ci alxisaab ak su'aal anhim ak mettitu dee ak sukuraati dee. Maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci mbugalum bàmmeel ak musal ma ci tàncu bàmmeel.
Moo tax salaatu gi salaatu gu am solo la, ci sëñ bi di musul lu am solo la. Yenn yi fii ci àdduna la, azunub ak kasal ak dalaal yooyu yëpp ci àdduna la. Am na ci yoo xam ne ca biir barsàq la, am na ci yoo xam ne ca bis penc ba la. Lu ci mot a musul lu ne sëñ bi musul na ci salaatu gi. Kon sëñ baa ngi muslu ci mettitu dee, te dee am na mettit de. Inna lil mawti la sakaraatun. Mettitu dee am na de. Julli ci yonent bi nag da ciy musle, rawatina salaatu gii nii ñuy waxtaane gii. Mbugalum bàmmeel moom itam am na. Salaatu ala nabi bokk na ci yi ciy musle, rawatina salaatu gi. Tàncug bàmmeel moom itam, bàmmeel bu ci nit ki duggee dana ko tànc ba ñaari faaram yi dajaloo. Yonent bi nee na bu kenn doon mucc ci mbugalum bàmmeel sax de mucc ci mbugalum bàmmeel. Waaye wax nañu nag tàncug bàmmeel am na ñoo xam ne mel ci ñoom mooy waajur wu gis doomam jël ko taf ko ci dem tànc ko noonu muy mel, noonu lay mel ci ku gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg. Sëñ bi nee na maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci gis munkar ak nakiir, war cal munkari wa nakiir. Munkar ak nakiir mooy ñaari malaaka yi nga xamee ne ginnaaw ba nit ki faatoo am na malaaka muy ñëw ci moom bu ñuy wax rawmaan. Bu jàllee ñaari malaaka yi ñooy ñëw, munkar ak nakiir. Kii daa ñàng ba xamul kenn, kii kenn xamu ko. Sëñ Tuubaa nee na mboolem malaaka yëpp dañoo, mboolem mbindeef yëpp dañoo ragal munkar wa nakiir ba ci malaaka yi sax. Wa kullu xalqin minhuma xat xaafa xattal malaikatu laa xilaafa. Ñaari malaaka yooyu sëñ Tuubaa nee na seen baat mi ngi mel ne dënnu. Wa sawtaahuma ka misli raxdin xaasifin wa aynahuma ka misli barqin xaatifin. Seen bët yi mel ne melax bu ñuy wax ak néew yi, yaxruju min famiha kasarar, lu mel ne ay fereñeent mooy génn seen gémmiñ. Allahu akbar. Ñaari malaaka yooyu ñooy ñëw nag di laaj nit ki ci bàmmeelam, kuy sa borom, luy sa diine, loo wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ Tuubaa nag nee na maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci gis ñaari malaaka yooyu. Bari na nag lu mu def lu ciy musle. Jawartu bil furqaani ku ko mokkal doo leen gis, kuñ ko sulaale doo leen gis, ak yeneen yu bare bari yoo xam ne ni day taxa mucc ci ñaari malaaka yooyu. Xasida mi lawhil mahfuus moom itam sax na ne ku ko mokkal doo leen gis. Kon war ci munkari wa nakiir. Waaye maa ngi ñaan, maa ngi julli ci yonent bi ci moom julli goo xam ne nii daf may musal ci gis lépp loo xam ne nii bokkut ak mun ko wan ak lépp loo xam ne daal dana ma soof wala luy lore la foofu. Maa ngi mucc sax ci dégg seen baat, mooy munkar ak nakiir. Gis nga wax naa sànq seen baat yi daa mel ne dënnu. Waaye maa ngi ñaanit war ci saytaane xinda nu suuf, maa ngi ñaan gis saytaane suñu tolle ca an soo te mooy sukuraat. Xam nga nit bu tolloo ci sukuraat, saytaane day soppali ko jëmm jum xam, jëmm joo xam ne di ko soppoon ñëw taxaw ci wetam. Kuy sukuraat da ngay mar mar moo xam ne bi la joxoon ndox yi ci àddina yëpp nga naan ko du tax nga màndi. Bu ko defee saytaane taxaw nag yor ndox mu sedd guy sa wet naan la weddil yonent bi ma may la nga naan, weddil yonent bi ma may la nga naan. Am na ñoo xam bu ñu tollee foofu suñ borom mën na leen a nattu ba ñu weddi, ñu génn waale, duñ génn waale ak gëm Yàlla. Moo tax ñuy ñaan xusnul xaatima. Boo déggee ñu baax ñi di ñaan xusnul xaatima, mooy boo tollee fii nga mucc ba doo saalit, ba saytaane du la fàkk nga weddi Yàlla. Xusnul xaatima mooy deyaale ak gëm Yàlla. Suul xaatima mooy ñàkk a deyaale ak gëm Yàlla. Xusnul xaatima mooy mujj gu rafet te mooy deyaale ak gëm Yàlla. Suul xaatima nag mooy ñàkk a deyaale ak gëm Yàlla. Kon sëñ bi nee na maa ngi julli ci yonent bi, julli goo xam ne nii ci may musalee ci gis saytaane buñ toll ci sukuraat ak lu dul moom, loolu saytaane min jumlati axbaar dunya, ci mboolem li nga xam ne tiitaangay àdduna la, wal barsàq ak mboolem li nga xam ne tiitaangay barsàq la. Barsàq mooy état bi dox diggante àddina ak yawmal xiyaam. Waaye min ahwaali yawmal xiyaam, maa ngi ñaan julli ci yonent bi salma, julli goo xam ne dana ma musal ci tiitaange yawmal xiyaam, tiitaange bis penc ba. Sëñ Tuubaa wax na ne bis penc am na 100 000 tiitaange, tiitaange ju ci ne moo gën a metti 1000 yoon dee ak sukuraat ak la ca aju. Waaye wa tukarrimuna bihaa takriman, Maa ngi ñaan, maa ngi julli ci yonent bi, julli goo xam ne nii ci may terelee teraanga joo xam ne moo yey bi janaa bi kan ali. Kon amin, Yàlla na nga nangu ñaan lii ma la ñaan yow suñu borom ci barkeb sa soppe bii mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon gis nga salaatu gi, salaatu gu am solo la, salaatu gu matériel la. Mboolem yu ñuy muslu rek ci fii ci àdduna te mën a sonal nit ki ci àdduna, sëñ bi musu na ko ci. Bakkaar, tàyyel ci lu baax, réer, ñeme ci safaan ba, bidaa, nuur ci bàkkaar, sàggane Yàlla, mbóorant, fàtte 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 lu baax, bàyyi lu baax te tey ko, yépp sëñ bi mi ngi ciy muslu. Loolu ci àdduna la. Waaye bu dee ci barsàq moom itam ma nga tàmbalee ca métitu dee, ma nga tàmbalee ci sukuraat, ma nga tàmbalee ca mbugalum bàmmeel, ma nga tàmb ak tàncuk bàmmeel, ak gis munkar ak nakiir, ak lépp loo xam ne rek luy lore foofa la ak lu soof foofa la. Dégg seeni baat sax moom munkar ak nakiir mu ngi ci muslu, mi ngi muslu ci gis seytaane ci waxtu sukuraat ak lu dul yi ci tiitaange ci barsàq yi. Bu dee nag ci tiitaange bi penc yi bokk na ca xisaab ba, mooy réglé gi suñu borom réglé kenn ku ne la nga jëfoon teg ko ci sa kanam, nga war a wax dërëm bu ne nga wax foog ko jëlee ak fa nga ko dugal. Sa wér gi nga wax foo ko jeexal, sa waxambaane nga wax foo ko jeexal. Xam nga yooyu yëpp lu doy waar la, ci tiitaange bis penc yi la bokk. Xéewal gu ne goo ma sa xéewlu moom itam noonu. Moo tax àdduna lu lew ci àdduna xisaab la, rek la. Lu araam ci àdduna mbugal la. Ñu laaj la li nga jëfoon yëpp, xéewal yëpp ñu laaj la ko. La tus alunna yawma isin xani naximi, ak tiitaange yi am bis penc yëpp. Moo tax mu ne wa xayriha min jumlati ahwaali dunya wal barsaqi min ahwaali yawmal qiyaamati. Kon salaatu gi daal lépp luy tiitaange, lépp luy lore ci àdduna ak barsaq ak bis penc ba, moom la sëñ bi muslu fii ci salaatu gi. Ba noppi nag ñaan suñu borom teral ko teraanga ju yee ko suñu borom, waaye def tawasul nag ci ñaan gi ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy soppeb suñu borom bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon salaatu gi képp ko bëgg a mucc ci sëñ bi tudd fii, saxal ci salaatu gi. Salaatu gi ku koy sikkar duñ la mbugal ci bàmmeel, suuf du la tànc, doo gis munkar ak nakiir, booy sukuraat doo gis saytaane, doo gis tiitaange ci bar sàq, tiitaange yamal xiyaam yépp sun borom dal la ci musal. Sun borom dal la musal ci bàkkaar, nuur ci bàkkaar, tayyel ci lu baax, réer di jërle, bidaa, sàggane Yàlla, mbóorant, fàtte, yépp ku ci sax sun borom dal la ci musal. Ku sax ci salaatu gi sun borom dal la musal ci gis saytaane boo tolle ci sukuraat. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la, salaatu gu yéeme la. Salaatu gi nag fa may jeexalee mooy am naa sama wëlëre, nit ku baax, nit ku mën a jaamu Yàlla, sawar lool ci jaamu Yàlla, sawar lool ci lu baax. Ñàkk koo tàggu moo tax tudduma turam. Moo ma nettali ne salaatu gii sama waa jooju bokk na ci ñi mokkal Nuuru Daari ni te di ko jàng bi su jot. Sama waa jooju dafa am bis nee na muy jàng xidma ba àgg ci salaatu gi rek, xelam dem ci kum bokkaloon daara di jàng alxuraan tam jiitu faatu. Nee na mu jàngal ko ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon, maa ngi xel yaar boobu bu mu ci wax ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon daal la jàng salaatu gi. Fekk booba xelam daa dem ci xaritam boobu rek, mu jàngal ko salaatu ko, yéene ko yool bi. Waaye guddi gëm tëddee, guddi googu mu tëdd gis kooku mu bokkaloon daara di jàng te faatu, mu gént gis ko, mu di ko sant naan ko ah ñaan gi nga ma yónnee de, gis naa fi ñaan yu bari fii, ñaan yu bari fekk na ma fii, waaye ñaan goog nga ma ñaanal de, njariñ li ma jariñ fii mosuma gis dara lu ma jariñee noonu. Allahu akbar. Salaatu gi la jàng ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon, jàngal ko xaritam bu mu bokkaloon daara di jàng tam faatu. Xaritam boobu gis ko ci gént ne ko Ñaan gu ne fekk na ma fii ma faatoog léegi, waaye li nga ma ñaanal lu mel noonu, lu ma jariñ noonu, mosuma fa fekk. Kon salaatu gi képp ko am ab néew, am ko dawlu te jiitu, mën nga koy ñaanal, ndax tiyaaba ju rëy mang ca. Te wax naa ne ci Majmahun Nurayni sëriñ bi nee na am na ko faatu woon, ñu gént gis ko, ñu di ko mbugal mbugal mu tar. Yaayam ñëw wax ko Alxasanul Basri. Alxasan ginnaaw ay fan mu gént gis kooko mu nekk ci xéwal gu mag a mag, nekk ci xéwal gu rëy a rëy. Mu laaj ko luy sa mbir, mu ne ko ñun de ba armeel yi nekkoon mën nañ fa nangami ay néew, ñëpp ñu ngi leen di mbugal, waaye benn waay rek moo romb ci armeel yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, yéene ñu yool ba bañ ko séddoo, man ci laa jógee ci mbugal mu tar moomu ñëw ci xéewal gii. Genn salaatu ala nabi, allahu akbar. Kon salaatun tunajjini gii mi ngi noonu, soo ko jàngale néew dana ci gis njariñ lu bare bari. Yow mi koy jàngit ci sëñ bi muslu yëpp, sun borom dana la ci musal. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, salaatu gu mën a musle ci lépp lu ñu ragal ci àddina ak barsàq ak alaxira mi ngi nii. Salaatu goo xam ne nii day dox sa digganteeg saytaane booy sukuraat, dox diggante mettitu deeg ak sukuraat ak yëpp. Te dee lu metti la, nee nañ ñu jamono la cawandoo la junniy jaasi, loolu dee ko gën a metti. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, muy salaatan tunajjini, te sëñ bi indi ko ca Muxaddamatul Xidma, indi ko ci Kubra. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bokk na ci ñi nga xamee ne ñi ëpp luñ bind ci téere salawaat. Nitu Yàlla yëpp kenn ku ne benn téere nga koy dégg la wala ñaari téere. Moom Cheikhul Xadim nag ñaata téere lañ xam yum def ci mu jëm ci asalawaat. Nitu Yàlla yi léeg-léeg nga gis ko fëgg ko tëgg genn salaatu ala nabi wala ñaar wala ñett wala fukk, waaye Cheikhul Xadim ñaata salaatu ala nabi la tënk? Xasiida yi rek ñaata salaatu ala nabi moo ci ne? Muxaddamatul Xidma rek 800 nangam ci ay salaatu manqué 800 yu topp. Kubra noonu ak Fatul Xafaar ñaata moo ci ne? Waaw, kon sëñ bi mooy ki ëpp lu mu bind ci ay Seex ci salaatu ala nabi, ci lu amul benn warante. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.